Dama ñëwoon en tant que Cheikh Alassane Sène, di président coalition Jàmmi Réew Mi. Ñu jëm ci élection présidentielle bi 2024, incha Allahu taala. Ma ñëwoon d'abord, ma jaar marché Ocass. Gis nañu xew-xew yu metti yi amoon ci jaaykat yi foofu ak lakk ba fa am. Ñu demoon ànd ak ñoom naqar wi, masawu leen ba pare encouragé leen, xam ne ginnaaw yu metti yooyu jàmm rek moo ci mën a topp. Bu ñu fa jógee, ñu tàbbi si li ñu taxoon jóg, mooy tàbbi si université bi ci ndigalu Sëriñ Muntaxa, ñëw fekk fi rakkam bu tedd Cheikh Ahmad Badawi, directeur université bi, ñëw jébbal ko sonorisation de dernière génération ngir participer ci effort yu mag yi bépp murit, bépp sénégalais def ci ndigalu Sëriñ Muntaxa ngir taxawal lu mel nii, mu nekk un bijou ci Afrique, nekk un bijou ci àdduna bi. Bi ñu ñëwee nag, gis nañu Cheikh Ahmad Badawi ci ni ko ñëpp xamee ci xam-xam bu sell bi, mu servir ñu benn cours magistral ci wàllu système éducatif bi nga xamante ne moom la ñu bëgg lal ci université bi, ak ci rapidité bi nga xam ne moom la ñu taxawal bâtiment yi en moins de 2 ans, mu nekk kéemaan. Waxtaan nañu nag ak moom ci wàllu xam-xam, wàllu suñu gis-gis ci diggante lëkkale université bi ak koomu réew mi. Moom itamit wax nañu yéene bi sëriñ bi am ba ku fi dugg jàng, soo génnee nga mat sëkk d'abord ci wàllu muñ, nga mat sëkk ensuite ci wàllu jàmm, mais nga mat sëkk aussi ci responsable ci société. Loolu la ñu servir comme cours. Mënu ko woon romb nag moom Cheikh Ahmad Badawi, ndax ndono bi ñu bàyyi seen loxo te mu bàyyi ko ci Cheikhul Khadim, jàmm la. Jàmm jooju la ñoom la ñuy véhiculer. Jàmm jooju moo laloon aussi le Cheikhul Khadim waxoon ci benn bayitam: xadin sarrafat xaaji ila fatiqi ratxi wa inni lahu abdul wali jaada bi itxi. Mu wax anoblissement ba pare wax service. Anoblissement ci li ko Yàlla defeel, goreel ko, mu wëlbatiku doon jëwrinu gën gi mindeef sallallahu alayhi wa sallam. Loolu moo waral bi mu jógee ca exil ba, bi mu ñëwee, li mu njëkk wax mooy jéggal na ñëpp. Kooku dafa lal jàmm. Jàmm jooju nag mi ngi bàyyiwu aussi si héritage bi mu jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca dellu seem Màkka. Moo tax ma wax ko ci benn bayit ne sa del si Màkka fay na naqar nga mënoon a fayantoo, wëlbatiku jéggale, li la tax ñu soppale. Jàmm nag moo gën fii, moo gën fa ñu jëm. Yàlla bokk na ci turam ñu gën a bëgg, te bëgg yépp sax jàmm bokk na ci. Jàmm jooju la yonent bi lal ci digganteem ña ko noonoo woon ca biir Màkka ak la wër Màkka. Jàmm jooju la Seydi Hadji Malick di mbokku Cheikhul Khadim laloon ca doxalinam. Képp ku mus a yëkkati àdduna bi projet de société te laluwul ci jàmm, histoire du jàpp projet bi, du jàpp yow mi ko tëggoon. Moo tax ñu ñëwoon fii ndokkeel leen ci li war a ànd ak ñoom ci suba ci ubbite bi, incha Allahu taala. Ndokkeelaale nag képp kuy jullit ci weer wu tedd wi di rajab, ndokkeel ci murid yi tamit ci màggalu Sëriñ Fàllu bi, màggalu juddoom, mu tombeek weer wu tedd bi, en référence à surat Najmi benn ci rañaanu suñu yonent bi jëm ca boromam, wala surat Isra, le voyage nocturne. Soo ko déggee, sa xel day dem ba jeex tàkk ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, waaye soo ko déggee it, sa xel dafay demaat ci Sëriñ Fàllu. Mu nekk une merveille bu ñu Yàlla jagleloon, jaaree ko ci Cheikhul Khadim, mu nekk wërsëg bu rëy pour Sénégalais yëpp. Lii moo doon suma tànk yi fii tey. Yëngu ci wàllu marché yi, daanaka nous avons besoin d'une nouvelle organisation ci wàll wi. Ñi nga xamante ne ñoo nekk ci nguur bi, comme li des bëriwul pour ñu dem, dañ leen di ñaanal ñu takk seeni bagages mën a dem, et de nouvelles figures, de nouveaux patriotes, de nouveaux Sénégalais ñoo xamante ne yëg nañu li préambule constitution bi wax, mu wax engagement patriotique, Wax valeur culturelle fondamentale. Valeur culturelle fondamentale moom, li ko tënk mooy le père de la nation. Tey jii daanaka la nation dafa bëgg retrouver un nouveau père qui incarné woon le rôle de père de la nation. Li mu gën a tal war ko tal jamono ji mooy takki ay bagaasam te may ñu yëkkati Sénégal ci beneen i anam, pas li colon bi bëggoon ci ñun 1960 ak léegi. Loolu c'est obsolète maintenant. Li ñu bëgg tey ji mooy xool lan la fi mag ñi bàyyi ci bind ak jàngale, ñu jaare foofu tëggaat suñu réew, teg ko ci yoonu équité, teg ko ci yoonu justice boo xamante ne conc du xaj ca dossier yi, justice boo xamante ne mooy àtte ki amul ak ki am alalu réew mi, mu dellu ca na ko dajale, mooy sa dërëm, sama dërëm ak dërëmu gaañ yi, mu delluwaat ci ñun. Ndax ba ñu ko dajalee rek dañu bëggoon mu sakkan ngir mu mun ñu jëriñ, ndax dërëm bi soo ko téyee yow kese du la jëriñ. Loolu la ñu bëgg a tëgg ci réew. C'est un nouveau rêve que tout Sénégalais doit porter et nous avons décidé dans une responsabilité de porter ce nouveau combat, incha Allahu taala.